Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت إليه أنيب. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتنا بالظفر، آمين. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. يقول: ومن يطع الرسول ويطع الله ورسوله أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صدق الله العظيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen samay sëriñ, samay mbokk taalibe yi nekk ci groupe section Dakar ak groupe Takku Liggéey, man seen taalibe, seen mbokk taalibe Omar Baye Ndiaye, maa leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weeru gàmm yi ñu nekk, nga xam ne añ ci ful jëf yi, di leen ndokkeel jëf yu rafet yi ak wax yu rafet yi nga xam ne yéen a koy def ci biir groupe bi ak ci biti groupe bi. Ñaan Yàlla nangu lépp. Di leen sant nag ci jagleel taxawaay bi nga xam ne xam ngeen ko tey ci kaamil bi nga xam ne ñu ko doon jàngal suñ baay, suñ sëriñ, suñ maam, suñ najaay, suñ lépp, muy fadilati cheikh al ustaaz al muxadram al mubajjal al mufassir al aalim al allaama al taqi naqi Seyd Omar Cekkam Ndiaye, tafsir Omar Cekkam Ndiaye. Ñu ngi sant Sëriñ Ibrahima Ngom mi nga xam ne mii moom moo dugal kaamil bi, introduire doomam suñ mbokku Ali Oustaz Alxaaji Aboubacar Ndiaye, mu ubbi kaamil bi. Ñu ngi sant Ibrahima Ngom, di sant Oustaz Mbay. Njëkk loolu ñu sant magam Cheikh Ibrahim Ndiaye mi nga xam ne moo ko jox ndigal pour mu ubbi kaamil bi, wuutu ci seen mag Seydi Moustapha Amar Ndiaye nga xam ne mooy seen mag, wuutu ci yaay yi itam, suñ yaay soxna Sita Mati, suñ yaay soxna Fa Ndiaye, suñ yaay soxna Yaasin Ndiaye, wuutu ci seeni mag soxna Awa, soxna Ndey Faatu, soxna Xadi, soxna Xadi Diop, soxna Xadi Sey, seeni mbokk ak seeni mag ak seen rakk yëpp ñu wutu leen ci. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm ci taxawaay boobu. Waaye ñu ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ñi ñoo jàng jukki bi, ñu jàng kaamil bi nga xam ne kaamil bi taxawut. Kaamil moom da nga daan dégg ñu ne ku ne jël naa ñaari hisib wala benn hisib, waaye daanaka ñi ko jàng sax bëriwuñ. Ñu jël ñëpp, ku jël da ngay jël 10 hisib, gën a néew lu mu jël mooy 5 hisib. Kon loolu tegtale pas-pas, tegtale xëy na. Ñu sàkku ci ni ko sëñ Oustaz Ibrahima Ngom waxee, ñaanee ko ñëpp ñi nga xam ne ñii jàng nañ, yal na Yàlla fay leen xiw. Ñëpp ñi nga xam ne bëggoon nañoo jàng waaye fekk nañ kaamil bi jeex, yal na Yàlla fay leen xiw. Ñi nga xam ne yëguñ ko te buñ ko yëgoon jàng, yal na Yàlla fay leen xiw. Te ñooñu rek ñoo fi nekk kat. Ñu ngi sant ñëpp di ñu jàng di ñaan Yàlla, Yàlla nanga kaamil bi. Waaye ñu ngi sant itam Hadja Ma Suba Ndiaye mi nga xam ne mooy jàngal xatmu bi. Waaye ñu ngi sant itam Oustaz Mbaye beneen yoon ci waxtaan wu rafet wu mat wi nga xam ne def na ko ci suñ baay ji, suñ sëriñ bi. Oustaz Mbaye daal nee na xamut góor gi lu bëri, waaye alhamdulilah ba alamin, lim xam doy na. Waaw, te itam lim xam rek, li nit ñi xam ci moom rek moom la xam ci moom, li nit ñi wax ci moom rek loolu lay wax ci moom. Ndax ki Tafsir Omar Ndiaye, Omar Cekkam Ndiaye nekk na nit koo xam ne ki kenn nit la. Waaw, benn jëmm la, benn xarxanam la am, benn melo la am, ba mu nekkee ndaw, ba mu état bu mos a toll ci dundam nii la mel, moom Tafsir Omar Cekkam Ndiaye bi. Kon nag ku xam kenn ki rek ngay xam. Waaw, mbokk yi, njabootam nii lañ ko xamee, muy ñun ñoo ko gën a jege ak ñun ñi nga xam ne ñoo gën a jege, gënoo dëkk ak moom, ñun ñi nga xam ne ñoo ci topp, nga xam ne ba nekkee xale ba léegi moom lañ xam. Te xaj na sax xanaa ku ñu ko gën a jege ci dëkk, waaye mën naa am, waaye ku ñu ko gën a jege ci xam ak ci Jokk ci moom ak ci xam ko dëgg dëgg dëgg, xam naa du yomb, daa ci ñëw léegi. Waaye ki ñu koo xam rek, koo xam ci njabootam nii nga ko xamee, ak koo mën a doon, koo xam ci dëkkandoor nii nga ko xamee, koo xam ci wëllëre nii nga ko xamee, koo xam mu nekk nga nekk sëriñam nii nga ko xamee, koo xam mu nekk sa taalibe, mu nekk taalibe nga nekk taalibeem nii nga ko xamee. Kon kenn ki la, yal na ko Yàlla fay xiw, yal na ko Yàlla saxal. Te li tënk loolu yépp mooy dëggu, mooy jub, mooy mbaax, mooy tabe, mooy fulla, mooy fayda. Waaw, seen Oustaz Mbaye mi ngi wax ne lim dëkk bëri na, waaye li wax fii ci misaal doy na royukaay. Li wax ci jëf yi mu jëf fii nga xam ne du ma ci dellu, maa ngi sàkk ñëpp ñi déglu ko dégluwaat ko. Doy na rowaay, doy na royuwaay. Yal na ko Yàlla fayal xiw, fay xiw ñëpp ñi nga xam ne ñi ñoo ci dugg. Gis naa ci Baye Cheikh Dem wax wax yu rafet, gis naa Baye Gueye dugg na, waaye xam naa audio bi da ko ci waxul dara, waaye xam naa ne ku waxut itam, koo waxoon itam li sëñ Mbaye wax ngay wax rek, li soxna Maa Astu wax ngay wax rek, li Oustaz Ibrahima Ngom wax rek ngay wax, li sëñ Cheikh Dem rek ngay wax. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla Yàlla nangu. Te nag ku Yàlla nangul, ku Yàlla nangul boo ko ñaanalee, ñaan gi daan ci jot de ci mbaax ak Yàlla, waaye dana dellu ci kaw ñu fekk ñu ful ko. Loolu nag Yàlla moo baaxee noonu. Yàlla dana dellu ci yow te du wàññi ci yoolam ba dara, ndaxte maqaama ya nekk ca àllaaxira fa amul xemukaay, moo tax amul xemukaay. Moo tax nag da ngay xéeg di dem rek, iqra warqa, del jàng di xéeg rek, di xéeg rek, di xéeg rek, di xéeg. Yàlla na ko Yàlla xéege, Yàlla di ko Yàlla xéege. Maqaama bu mu fanaan tey, bu déwénee Yàlla na xendu ca ba ko gën a faree kaw. Bu ko defee nag mu yóbbaale ñu, yóbbaale njaboot gi, yóbbaale mbokki taalibe yi, yóbbaale xarit yi, yóbbaale wëlëre yi, nga xam ne mënoo wax Baye Amar, Baye Amaram kan la, ñëpp ñëpp la. Waaw, Baye Amaram ñëpp la, même ñi nga xam ne sax gëmuñ tariixa, Baye Amar seen Baye Amar, parce que buñ dikkee ci moom daañ fekk njekk, daañ fekk teraanga, daañ fekk respect, daañ fekk kumaadu koo xam ne kii boo doon sikk sax ci nitu tariixa, boo ñëwee ci moom, ñëwaat ci moom, ñëwaat ci moom, da nga sa xalaat ci wàllu tariixa dana soppeeku, ndax dafa xam kaar baari kaar te xàmme, dafa xàmme. Waaw, ñun ñu bëri baax bëri na ci ñun, waaye léeg-léeg xàmme moo ñuy manqué, xam lan lañ war a wax ak fan lañ ko war a waxee ak kan lañ war a wax ak nu ñuy waxee moom. Loolu moom da koo xamoon. Nga xam ne léegi fi ni nii ñëpp la nangul ngànt, ni ko sëñ bay waxee, boo gëjee ci moom bugg a lay, moom moo lay layal. Waaye kuy booy commerçant mu ne commerçant mu jot, booy sëñ daara mu ne sëñ daara xamul jot, booy jàng mu ne la kuy jàng xamoo jot, booy jigéen mu ne la jigéen buy sëy xamoo jot, booy mag mu ne la mag jóg yomb ko, moo lay layal. Te dëggu ci moom nag, du yedd kenn, du boddi kenn, du masque ku kenn. Ku ñëw rek ni nga koy fekkee, booy dem na nga koy bàyyee. Yàlla ko Yàlla fay. Ku koo gën, Yàlla mi bind jaam yi moo ko xam. Koo gën, ku bàyyi gën Baye Amar Seckam, Yàlla mi bind jaam yi moo ko xam, waaye nit mënu koo xam. Te mbaaxam gi ak yiwam gi du luñ ko monteel, du lu ñuy làmbatu. Képp koo xam boo déggee ñu wax da nga xam ne li ñuy wax dëgg la. Maa ngi mën na tili tuuti ci li nga xam ne fekkee naa ko ci dundam ak yenn yi nga xam ne moom moo ma ko wax. Ñun daal dañoo màgg xam Baye Amar Seckam ci lii mu nekk. Man sama xel mu bon mi, waaye tiir bu fi ma toog nii maa ngi xool mu mel ni tey la. 1966 laa ko teg, bi sama baay jëlee xalli wa jëlee ma sama néeg yaay, ànd ak moom, ànd ak man, ñu jaar ca buntu ba farewoon penku ci néegam ba, ndaxte Baye Amar néegam bi sama biir kër baay la nekkoon. Am na benn buntu boo xam ne moo jàkkaarloog daara ji, nga xam ne comme néeg Baye Mbay, mooy itam buntu bi jàkkaarloog daara ji, ñoom seen ñaari néeg ñoo tolloon ak daara ji, nga xam ne ku taxaw sa buntu néeg yaa ngi xool li nekk ci daara ji. Taalibe Baye Mbay yi ñoo nekkoon xarf, parce que néeg Baye Mbay moo fare woon xarf. Baye Mbay bu julli ci jàkka ji mi ngi romb taalibe yi wacci leen càmmooñ. Baye Amar bu julli ci jàkka ji mi ngi wacci taalibe yi wacci leen ndeyjoor, ndax mu néegam moo fare woon penku. Ni ko Baye Mbay xamee woon, ni buntu boobu noonu la ko Baye Amar xamee woon. Nga xam ne bu bëggee def jaar foofu la ñuy jaar, bu nekk ci néeg bi foog ngay toog ci daara di diw looy def noonu, yaa ngi jàkkaarloo ak ñoom. Bu ko defee bu daara ji passé, benn sàkkatu mbañ gàcc moo ci nekkoon. Bu ko defee bu loolu passé, Boo xoolee sama sa ndeyjoor, sama néeg yaay moo fi nekk. Boo xoolee sa càmmooñ, nekk bàjjen Deeba Jaañ moo fi nekk. Boo avancé tuuti sa ndeyjoor, nekk sama baay moo fi nekkoon, nekk bàjjen xoja ma ngoon ca ruq ba. Boo passé booy génn kër gi, nekk bàjjen Roqi Ñang, yaay soxna si samati moo nekk sa càmmooñ. Noonu la kër ga meloon. Waaw, bu ko defee nag bunt bi nga xam ne moo jàkkaarloog daara ji, xaw di jàkkaarloog kër gi, nga xam ne bu tuut sàkkatu mbañ gàcc bi fay jàkkaarloog mbedd ma, bunt boobu moom bu ci amul soxla du ko ubbi. Bu daara ji kay jàng la koy ubbi, waaye bëccëg yu bëri fa koy bëccëg da koy ubbi li gën a bëri lu may. Waaw, waaye bu xale nekk ci taal bi jàng da koy ubbi. Bunt ba faree penku nag, sëtamati soxna sëtamati bu dégg li may wax dana ko xam, soxna yaa Yaasin faree penku nag, man foofu la ma sama baay jaaral, fekk ba ñu ngi tëj bunt bi xam ne moo faree ndeyjoor, jàkkaarloog daara ji, jàkkaarloog suma kër ba sëtë baay, ndax kër gi benn loon sàkkale rek moo leen tàkkale. Buntu boobu la ma sama baay jaaral yóbbu ma dal jàng. Moo jàngal, xam naa ni moo jàngal ba raxmaanu. Fekk boobu mbay sama mag ko daan nooraani, bu nooraanee bu ñëwee biir nawet mu jël ma di ma jàngal. Boobu sax kër gi benn la, njël li benn la, tool yi benn la, ñoom ñëpp ay suur lañu sama baay. Bu ko defee bu demee bàyyi mar continuer ma di ma jàngalaat, bu ñëwaatee jël ma. Ba bi may tëri juróomi hisib boobu ba mbay fekk na moom dem na continuer njàngam nooy seetut. Baye Amar moom doon déglu. Maa ngi fàttaliku benn bés, benn tam xarit gaa yi dem taaje booni, man mu xaw ma ne ma Omar kaay tari, may tari di tari di tari, maam cekk ba rahmatullahi alayha de ba mu yàgg mu indi potum ndox jox ma ma naan. De ba mu yàgg mu indi ñaar dërëm jox, boobu ñaar dërëm bëri na lool. Gannaaw gi nag at moom nag la Baye Amar dem jëñ saab wëcc ma ci daara ji, Baye Mbay boole ma xale yi di ma dimbali di ma déglu moom ba mujj gi ñoom Cheikh Omar ak ñooñ ba mujj gi mu mokkal alxuraan. Kon man teel naa koo xam. Maa ngi ñëwaat, dama def benn seede nag pour ñu jàpp ko, ñun ndaw ñi wala ñi ñu gën a faree ndaw, mooy nangul kilifa léegi dafa xaw a manqué. Nangul kilifa dafa xaw a manqué. Xale yi dañoo xaw a am fulla. Waaw, xale yi dañoo xaw a am fulla, te am fulla ak nangul kilifa léeg-léeg day xaw a safaanoo tuuti. Waaw, boo amee kilifa nangul ko, da ngay bàyyi sa fulla, bàyyi sa pas-pas, bàyyi sa xam-xam, bàyyi sa bëgg-bëgg, topp pas-pas ak xam-xamu ak bëgg-bëgg kilifa gi. Loolu mooy nangu kilifa. Waaye xale yi dañoo am fayda goo xam toll nii tey, bu seen kilifa taxawoon ñu bëgg a def dara, daañu la indil ay argument, indil ay xalaat, indil ay wax yoo xam ne yow doo ca mën a teg dara. Waaye fekk loolu la bokkut ak nangul kilifa. Maa ngi di waxtaan ak benn xale démb boo xam ne bii am ku mu bëgg a takk, bàyyam bañ, mu féeteeroo takk ko, bàyyam génne ko kër gi. Waaye démb bi may wax, bi ma waxee ba pare ama leen lu ma ci teg, damay xam ne ci xale bu am fulla la. Xale bi léegi fi ne xam na bëgg-bëggam, xam na taxawaayam, dem na ci. Waaye biir loolu bi muy xam fulla di wax ay argument yi tax moom mu génn dem takk koo xam ne bàyyam d'accord ca, bàyyam génne ko, mu génn dem takk daw si wutal ko luy appartement nekk ci ak moom. Fàtte na ba ko yaay bàyyam di tànnal yaay, fàtte na loolu léegi. Fàtte na ba ko bàyyam di nabbu nabee di def lépp loo xam ne moo war ci moom, fàtte na loolu yëpp. Fàtte na ba ko bàyyam di dugal jàngal ba mu dem université tase fa kooku bëgg ko. Fàtte na lépp, bàyyi moo ko defal. Léegi lan la gis mooy léegi mu kàllaf la, am na xel, am na bëgg-bëgg, am na pas-pas, léegi am na liberté def lu ko neex, xam na liberté ku ko neex. Fàtte na lépp, dagg na lépp. Loolu nag moo daal xale yi léegi. Loolu nag conséquence bi ma ngi ca kanam, ma ngay ñëw ci kanam. Waaw, baay ma dafa nangoon kilifa. Kan moo doon kilifa? Mooy sama baay, ndaxte seen baay dafa gaaw a gaañu. Waaw, ñu ñoom ñëw suma kër baay ne añuy toog dimbale ko, mu ne leen déedéet, dem leen jàngi. Muy Baay Mbay, muy Baay Amar, ñu dem jàngi. Léegi fi ni nii Baay Amar keroog bi muy ay 50 nangam bi muy dem di jàngi, boobu nag xaw ma nag alxuraan lay jàngi. Boobu man Baay Amar mujj na mokkal alxuraan, waaye nag xaw ma boobu mokk na wala mokkalagul. Waaye bi muy dem di nooraani, toolam bi mu bayoon boobu 50 nangam la, 50 ay 57 yooyu lay xam di toll, xam naa 58. Bi muy dem tool ba mu bayoon foofu la ko bàyyi sama baay, su ko bàyyi sama baay dem, xamaatu ci dara ba léegi ba bis ni ki tey. Noonu la bayee tool ba sama baay dem nooraani. Njëkk jaar cubbeen, ñëw cubbeen, ay mbokk yaa ngi fa ak wëllëree ak xarit ya.
Ñii di ko xooxan, ñii di ko xooree, ñii di ko tibbal, mu ne fii du jàngukaay, daara ji dafa neex. Ñun léegi fu ñu dem mu métti ñi daw. Moom mu dem ci daara ju neex ni fii du jàngukaay, fii moo fi nekkee du ma jàng, dem càng. Boo buñ xootee reer, boo yéexee ñëw doo tibb, boo yéexee ñëw fekk mu kii te borom ngor la woon. Waaw, du jiiroo, du njëkkalante, xanaa rek nekk ci ay pexe di ca dund, waaye daanaka lañ dund daara ji moom ña ca mën a jariñoo du ca bokk, ndaxte xañ bi buñ ko yekkee dañ koy tàngal jër, maa fi muy tàng jër, ngir bu fekkee ne dafa sedd kenn koy tibb, ñenn ñoo koy tibb bay ñu des, waaye bu tàngee nag ku laal mu lakk nga mos tuuti bay sa morom mos. Loolu tax ñu ko doon tàngal. Ci loolu la Baye Mor doon dundkat, te mi ngi bay daara ju neex ja ci cubbeen, bay kër baayam, kër magam, bay dëkkam. Fa la nekk daara cànga, ñëpp xam nañ ñoom naqadee woon, waaye fa la nekk di liggéey, di liggéey, di liggéey ba sëriñ ba xàmmee ko ba gërëm ko. Naka noonu waxee ko fa dem, yaakaar naa dëkk bu ñuy wax Ndaalaan, fa la doon jàngee lawal ak yooyu fiq bi. Fa la nekk, fa la nekk, fa la nekk ba sëriñ ba gërëm ko. Wër na jàng ba ñibbisi. Bi ñibbisee nekk sama kër baay, déglu sama baay, sama baay suñu nopp tànnal ko ka nga xam ne moom lay àndal. Te yaakaar naa lam ko tànnaloon résultat gis nañ ko, ndax dégg ngeen kenn ci ñoom muy Oustaz Mbaye Ndiaye moom doon wax. Waaw, xale soxna soo xam ne sama baay ko yar, mu nekkoon këram, moom la ko sama baay may, muy doomi bàjjen Roq ñang. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, gis nañ résultat yi. Mu nekk sama kër baay nag, nekk surgaam di ko liggéeyal. Lu ma wax ci Baye Amar nag wax naa ko ci Baye Mbaye, waaye Baye Amar moo te moo tey. Léegi nekk ci kër gi di ko liggéeyal. Man lu ma doon xale fekkee naa Baye Mbaye ak Baye Amar ak seen waa njaboot yëpp ànd nekk sama tool baay di bay, loolu fàttaliku naa ko. Waaw, léegi fi ni nii sama baay mi ngi amoon benn, maa ngi fàttaliku benn sama baay am benn toolu, maa ngi ñëwaat, am benn toolu tamaate bu barke, nga xam ne loolu ñun ñi war nañ cee jàngee. Ñun ñi ngi bay fii suñu suuf si, suuf si lu ne mën na ko génne. Toolu tamaate boobu su fekkoon ne sama baay am na ko 10 at day nekk millionnaire. Léegi dañ daan dagg tamaate ay def ko ci ay kees nii. Am na at moo xam ne mii, am na semaine boo xam ne bii dañoo jël kees ba kees yi jeex, ñu fàtte ba benn, ba ñu ñëwaat fekk mu xonq cur. Kees yooyu léegi lañ jël ko yóbbu ko Kaolack, waaye baax ma su xëyaan day jël kees yi tamaate yooyu teg ko ci saret bi, jël saako yi teg ci kawam. Booba wecc moo amoon xaalis jënd amutoon. Boo peese peese tamaate, peese pepp ñeenti buy ñëw gannaaw tusubaar jëm tàkkusaan, ay saako mooy saret bi fa fees ak saako. Xam na ay jamono yooyu sax day géej gi nga xam ne mooy jooraan foofu di jooraan tey fa fay xàgg tibb xorom indiwaale. Xoolal tey ba ñengeen ak fi jooraan nekk, day wër di jaay di jaay di jaay di jaay ba mu jeex, mu dem jooraan tibb xorom indiwaale. Boobu usine bi nekk gu fi, xam nga daan dem rek xorom si woy foofu ci pegg bi nga tibb andi di jox waa kër gi maye. Maa ngi fàttaliku benn bés, lii kenn nettali wu ma ko. Bi mu ñëwee sama baay jël benn gàll jox ko ne ko joxal fas yi, mu ne ko fas yi xam na lu mu lekk. Mu jox ko fas yi yóbbu ko ci kër ga bokk, mu ne ko dee jëru ko, jëru ko. Ba mu demee bàgg sama baay jël benn super boo xam ne bi daanaka booli la, di ko pepp ba mu fees, mu dem jox ko, mu delloo si ko. Mu ne ko jox ko fas yi, mu ne ko fas yi xam na lu mu yëy. Waaw, ñun tey ku ci sa kilifa liggéeyloo yaa ngi seet lu mu la jox. Lii maa ko seede, kenn nettaliwu ma ko. Jox na ko gàll ni ko yóbbu ko kër ga, mu ne ko jëru ko, dem. Ba mu demee sama waay tibb pepp yor ko yot ko, mu dellu si super bu gunti nga xam ne super bu mag la, xaw a nekk booli ba léegi maa ngi ko xàmmee nii, mu ngi tegi sama bëri. Mu delloo si ko, mu ne ko ne ko na ko jox fas yi, mu ne ko fas yi xam na lu mu lekk. Waaw, nekk ku njaxlaf koo xam ne ni ko Mbay waxee nangoo liggéey sax man ma ko xàmme fekk mu man boppam, ndax booba lii man sa bopp maanaam mooy xam fas bu baax, xam saret bu baax boo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Boobu Yàlla mayoon na ko loolu, bi may xàmmee fekk na Yàlla may na ko loolu. Mu ngi mel ni tey oto bi gën a fort ci oto yi jamono yi loolu la tolloo toon. Waaw, bu ko defee mu xam teraangaam, mu xam teraanga dëkk ba, ci ñi ëpp teraanga la bokk, bay teral ay magam. Waaw, ndax boo attaaya lu raal la, jamono bu nekk moom fay attaaya di may sama baay ak baay mbay. Te booba sax daanaka attaaya moom borom barke rek lañ ko xamee. Nag dégg nga de, nekk foofu ci sama kër baay, nekkee fa loolu. Dégg nga de, maa ngi ñëwaat. Ni ko sëñ bay waxee xamewu ko sax, nangoo liggéey gi ak fulla ji ak faayida gi. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon xale nekk di jàngee ci moom, nekk bokk moom kër, mu nekk sama tool baay sama nekk sama surga baay, mujj gi mu beru. Ñun ñoo ci xam dara. Baye Amar daal ñetti tànk la amoon. Dem jàkka ja, amul benn waxtu bu koy raw jàkka ja, benn waxtu bu koy du suba, du tusubaar, du takkusaan, du timis, du gee. Lu liggéey bi métti métti métti, lu njàng mi fade fade fade, ñi juróomi waxtu yi moom jumaa ji la ko, jàkka ji la koy julee ji. Mujj gi mu nekk jumaa sax moom yàgg daanaka jumaa ji benn at rek la fa am ak moom. Booba jàkka la, jàkka ji mi ngi nekk fi ba xabru xarfu xaru Maodo, parce que maam Alaaji Maodo bi mu gaañoo ci penku jàkka ji lañ ko suuloon, foofu la jàkka ji nekkoon. Lii Baye Amar bu bëccëg heure bu mën di doon ma ngay dem, musta toog ci pénc. Loolu moom ku demee ne moom Baye Baram surtout laa seetlu ñoom bi ma nekkee xale, mosuma leen gis ñu toog ci dattier, duñ guy njekkaan, du dobalindu, du feneen, mosuma leen gis ñu toog ci fi nit ñi di toog. Waaw, Baye Amar mosoo koo gis mu toog guy toog njekkaan, toog guy njekkaan, du dobalin nga, du feneen. Ma ngay dem jàkka ja. La ca des mooy dem tool, la ca des xanaa jaar ca wana wa dem kër Baa Juroqi, parce que Baa Juroqi moo nekkoon loxo ndeyjooram, lépp moom la ko doon bind, lépp moom la ko doon defal. Feral doomam këram sax, bu buggee feral doomam moom lay woo, donc kaa feralal ma diw, lépp moo ko doon defal. Moo tax bi mu buggee dem Diagne Sarr bay ko teewa boobu moom diisoon na Baa ji lool ndax seen am, waaye nag fekk boobu mënta ñàkk dem, ndax boobu li mu bëgg liggéey amul tool, amul tool. Tey ba xam nga dafa manqué tool, manqué tool, ndaxte loo xam ne man xoro jama ko yoroon di ko bay, ñoom ñett ñi séddoo ko. Léegi fi nii booy xool daanaka lañ doon bay ma baay mbay ak sama baay yëpp léegi Moodu moo ko yore, te xañ na maanaam léegi sax du ko doy sax. Loolu lañ xamoon, loolu moo waral maam Seexu sancee kaafi kër Amady mu dem fa. Kon daal Baye Amar lii rek nga daan gis mu koy def, ma ngay dem jàkka ja, ma ngay dem tool, ma ngay xuyu ji Baye ji roqi xoo na ko, ma ngay xuyu ji maam Seexu sutu xoo na ko. Lii rek nga daan gis Baye Amar di ko def. Bu Yàlla mayoon teraanga nag, dara joog li am yëpp nga xam ne boobu privilège lépp da ko amoon. Waaw, rajo lépp doo am daal, fas ak kees, fas di attaaya, di am teraanga. Di wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne lu teraanga daal ci gàttal, teraanga lekk, teraanga naan, teraanga war, teraanga sol, yu rafet la daan sol. Waaw, te boobu yooyu yëpp daanaka xamutoon ci jamono, am fulle nag. Waaw, doo ko fekk mukk muy taxawaal ci mbedd wala muy wax lu far, ku muy waxat farce lay waxat bu paree jógeen ci yow. Doo gis mukk nag mu defante, ndax séqut ak ni lu muy defante ak yow, séqut ak ni lu muy xuloo ak yow. Xanaa kuy xuloo moom ca laaj nga koy fekk, wala nga fekk ko ca toolam, wala nga fekk ko néegam. Waaye tamit benn soxla lu mooy lu jot bu farta jotee mu dem joxe ko, bu farta jeexee mu ñëw. Nga xamee ne beroon nañ ci sama baay moo leen ber, sama baay moo leen ber moo Baye Amar. Waaw, di ma wax ba tey ci topp kilifa léegi, tey jamono bi ñu toll nii xale yi ku ci xaw a jekku yaay ber sa bopp, moo xam ca njël la, moo xam ca commerce ba la, moo xam ca métier ma la, Yàlla nga toog sax bañ xewi la. Dañoo toog ba sama baay xewi leen, beral leen boppam. Waaye ber gi kat tur la rek, ndax sama baay bëriwutoon njaboot, ndaxte mbay ni ma leen waxoon daa demoon jàngi mujj gi sama mag sëñ Seexu daa demoon jàngi métier. Alaaji Njaay boobu jox na ko nijaayam ba Alaaji Usmaan te du ko jël, dégg nga de. Te booba man maag wàkk ñoo fa nekk, ay xale lañ, daanaka mën ngaa wax ne kër gi kenn nekk fa woon daanaka léegi. Waaw, léegi-léegi mu jàpp surga. Waaye li ma bëgg a wax, sama tool yi bàyyi gannaaw bu bàyyi mbéy ak bàyyi ma beeroon ñoo ko doon bay, ñoo ko doon bay de, ñoo ko doon bay. Ñun bu nekkaan ci tool yi, buñ ba sébbaan ba nga xam ne ji nañ ba yëpp sax ba nekk ci digg mbay mi, ci digg mbay mi rek, ñun ñu ngi séntu Baye Amar ak Baye Mbay ñëw. Bés boo xamee ne benn bés ñu xëy rek, ñoom ñaar ak seen taalibe yëpp jaar sama tool baay, duñ ko wax sama baay de. Waaw, li gën a bëri ndékki daawuñ ko def, bu ñëwaan foofu xañ leen daan def, parce que duñ ko wax sama baay, dañuy xëy rek dal ci tool ba. Waaw, xanaa paa bi mooy dem lijjanti ndékki lu naaja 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 naaj ak añ lañ daan xam boobu, parce que sama baay du yëg ne dañu dem, parce que li ñuy bañ mooy wax ko bu ko defee mu seetee ko coono. Waaye daal ñoom xam nañ tool yi, xam nañ tool bi fara gën a fari sama baay, fa la ñuy tàmbalee. Waaye balaa ñoo wax jant baa ngay xonq, Man ngaa wax ne sama baay day daal di farmaan ko mbay moom. Waaw, ñun loolu rek lañ doon xaar. Kon loolu lañ def ànd ak moom. Sama baay amul lenn loo xam ne dana ko def ci njabootam gi defal ko boppam. Bàyyi ma lay xoo ne ko diw waxalal diw, jàngalal diw, feral ko, dalal ko, yóbbu ko ci sëñ ba bàyyi mbay noonu. Loolu la nekk ak ñoom. Joxoon nañ ko cër, def ko kilifa, moom mu def leen njaboot, def leen ay rakk, leen ay mbokk, jox leen seen cër ñoom itam, ba njabootam lépp fa leen ko bayee. Lépp nag biñ beroo itam nag, mboolem luy feet ba feet gi jeex, tabaski ba fekk ba mu jeex, korite ba mu jeex, sama lépp sama kër baay lañ ko daan defee. Foofu la ñuy dajale ndab yi lekk. Naka noonu itam mboolem lu ñuy ñaan itam xanaa ñaan gu mën a doon sama néeg baay lañ koy defee, pour xamal ne ñi nga xam ne ñoo kilifa. Bañ xëy Baay Amar dem kër Afi kër Mari, Baay Mbay toxu dem foofu ngeen ko xam ca tey ba ñu ngeen tey. Kon loolu la. Kon nañ jàngee ci ñoom fulla, nañ jàngee ci moom bëgg lu baax, nañ jàngee ci moom xut lu baax, nañ jàngee ci moom xam kilifa. Bu ko defee itam nag Baay Amar ba mu demee fële ca Jën Saar moo doon imaam ba, moo doon borom dëkk ba. Te am na jamono yoo xam ne moo doon imaam ba, moo doon borom dëkk ba. Xam naa ku demee nekk sëñ Modou Ndiaye ak ñooñu ñoom dana xam loo xam ne ko may nettali fa, ndax man Jën Saar benn yoon laa fa dem, muy xaabi kër Amady. Waaye Baye Amar jóge ko na foofa ñëw Kaolack di commerce na ab diit Kaolack, su ko bay ko ñëw fii Ndakaaru. Ñi ko gën a xam ñu bëri fii lañ ko gën a xamee mooy Ndakaaru. Sëñ Mbay lim ci nettali doy na, te yaakaar naa ñeen ñi ñëw daañ ci ñëwaat. Waaye lu mën a xew mooy li ma waxoon ci jëlbeen gi rek, mooy fii daal nekkoon na fi jàngalekat alxuraan, nekkoon na fi jàngalekat xam-xam, ñu bëri moo leen jàngal fii miiras. Man jàngoon naa miiras ba nga xam ne yaakaaroon naa ne mën naa miiras, waaye bi ma dalalee risaala miiras risaala bi andi ma ci yoo xam ne yii ba léegi fi mu ne nii maa ngi seet kaya ba ma doon bind junjee kii léegi gisaguma ko. Dégg nga de, bi mu paree mu jàngal ma adad ak darbu, jànguma ko woon. Bi mu paree jàngoon naa miirasam saani, waaye mu dalal ko ca bopp ba jàngal ma ko ba mu pare. Waaw, bi mu paree daal dëgg-dëgg miiras ak nan la ñuy miirase, parce que miiras la cay atte bëriwul sax, mais miiras li ci gën a jafe mooy technique bi ngay war a miirase ak jafe-jafe yi nga xam ne mooy gaar ci miiras. Waaw, léeg-léeg nga miiras alal ji jeex tam ñoo amut, léeg-léeg nga miiras alal ji ni ñu koy waxee ci mu xem ca, léeg-léeg nga miiras ñi jët seen wàll mu des. Loolu yëpp ay yoon la yoo xam ne lu ñuy def. Léeg-léeg nga miiras cër yëpp xam doo xam noo koy séddalee. Maanaam masalan tey séddale nga, mooy li ma waxoon rek, da nga doo xam noo koy séddalee, waaye nag loolu dafa am aw yoon awal. Maanaam masalan tey fi nii 13 cër moom nga war a am, te yow 12 cër nga fi gis bi nga defee sa masala. Kon boo séddalee rek dina am benn cër bu ñëw, nooy def ba loolu ñëw. Kon loolu jàngal na ko ñu bëree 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 bëri. Bu ko defee nag neen ko gisee koo xam ne kii xam nga waajur yu baax, jàng nga ba nga war a jàngee xam-xam ba mokkal alxuraan, jaamu yàlla, liggéey, topp say kilifa, jur njar njaboot ci islaam, yar leen ci islaam, jàngal leen alxuraan, jàngal leen diine, muy góor muy jigéen, mosoo taxawaalu kenn, mosoo yoreel kenn. Kooku loolu ci dund ba màgg. Waaye loolu xam nga mujj duna feeñ na fi. Xam ngeen ne mujj dundam wilaayam kenn wéranteetu ko woon, ñëpp ko ñoo ko nanguloon, nangu ñaanam kenn wéranteetu woon, waaye teraangaam itam kenn wéranteetu ko woon. Kon daal li am solo alxuraan wax mooy wala aqibatu li taqwa wala aqibatu lil muttaqina, mujj ñu ragal yàlla ñoo ko am, maanaam mujj gu rafet. Ñëpp yem mujj nag, waaye bu ñu waxee mujj mooy mujj gu rafet. Kon yàlla du may na ko mujj gu rafet, may na ko màndarga mu rafet. Tawat moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon métti woon ñëpp, tawat na, waaye tawat gi xam naag teraanga. Saa yoo ko fekkee da ngay fekk mu set wecc, da ngay fekk mu dal, da ngay fekk muy lekk-lekk bu baax. Loolu nag ñu ngi ciy sant njabootam gi nga xam ne ñoo ko jege woon, di ko sant ay jarbaatam, di sant mboolem nit yàlla yi, jaami yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawoon. Waaye nag moom dafa taxawoon fa mu war a taxaw, dafa def la mu waroon a def, mooy saa yu jotee rek incha allahu la mu war a xam dana ko am, la ko ña ko war a taxaw dañ ko taxaw. Waaye nag képp koo xam ne ki yàlla tàggat na la, ngay njaboot, ngay taalibe, ngay wóllëre, ngay jarbaat, ba nga mën a taxaw taxaw ay boobu ci moom, dafa fekk nga am chance rek. Waaw, ndax moom yàlla nangul na ko ba pare, yàlla may na ko mujj gu rafet, ñi denc ko fañ denc wàllu yàlla ya, yàlla mu bàyyi njabootam gannaaw tu ñu ñëpp njabootam la. Mbay mi ñuy sant, waaye Ni mu nekkee baayam la nekk suñu baay, ni mu nekkee sëriñam la nekkee suñu sëriñ, ni mu nekkee kilifaam la nekkee kilifaam. Ñëpp ko nangul, ndax ñëpp la joxoon cër, ñëpp la taxawoon. Yàlla ko Yàlla fay xiw, jéggal ko, yërëm ko, xare ko aljanna. Sutura si nga xam si moom la defal, moom la ko defaloon, Yàlla ko saxal ci njaboot gi. Ñu dellu di sant njaboot gi yëpp, di ko dee sëñ Moustapha ak rakam, di sant suñu yaay yi ci kër ga, di sant mboolem wëllër yi ak mbokki taalibe yi. Ñaan Yàlla, Yàlla ko fi kii déwén ak wala déwén fi fekkee te ñëpp ñu taxaw ci ñaan gi, Yàlla ñu ko gis seen bopp, gis ko ci seen njaboot, gis ko ci seen liggéey, gis ko ci seen pas-pas, gis ko ci seen diine. Di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu fekk ko déwén, jàngalaat ko, jàngal ko ay déwén yu bëree bëree bëri, muy njàng moo xam ne du dagg ba mukk ilaa yawmi diin. Mu nekk yi woo xam ne wii day wàcc ci moom, wàcc ci ay waajuram, wàcc ci ay sëriñam, wàcc ci ay taalibeem, wàcc ci ay wóllëreem, wàcc ci ay xaritam, waaye wàcc ci njabootam gi jiitu, waaye wàcc ci njabootam gi dund ba ilaa yawmi diin. Te ñun ñëpp njabootam lañu. Maa salaka Allah bi aziz. Asalaamaaleykum.